Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey kenn ci boroom xam-xam yu màgg ku tudd al imaam Xasanul Banna, ci wax ji mu wax ne almaalu saalix qawaamul xayaa. Alal ju baax, alal ju dagan dafay defar dund. Alal ju baax, alal ju dagan ju nit ñaqal boppam, jële ko ci lu dagan, dugal ko fu dagan, dafay defar dund. Moom sëriñ bi mu ne lislaam day dafa yaatal alal ju baax. Faqad imtadaxa al islaam almaalu saalix. Islaam dafa tagg, dafa gërëm, dafa nangu alal ju dagan. Yemul sax ci tagg ko, waaye wa aw jabal xirsu alayhi, dafa soññ jullit yi, daf leen ñaax ñu bañ a yàccaaral, ñu bañ a yaafuus, mu soññ leen ñu kër kër yi ndax alal ju baax jooju, ndax alal ju dagan jooju ñu mën koo am. Wa xusnu tadbirihi, waaye mu ne buñ ko amee tamit nañ ko garder, nañ ko wat, nañ ko meññal, nañ ko yaatal, nañ ko toppatoo ci toppatoo bu baax. Waaye wa tasmiiri, nañ ko meññal. Boo amee dërëm fexeel mu nekk ñaar dërëm, boo amee ñaar dërëm fexeel mu nekk juróom, boo amee juróom fexeel mu nekk 10. Wa asaada bi manzilati alghina alshakir allazi yastaxdimu maalahu fi nafi nnaas wa mardatillah. Moom boroom xam-xam boobu mu ne alal ju dagan dafa yóbbu ci doomu aadama mu am koom goo xam ne koom gu ñu gërëm la. Alal joo xam ne moom jullit boobu am ko daf koy jëriñ nit ñi, waaye mu dugal ko fu neex Yàlla tabaraka wa taala. Kon gis nga lislaam du diine joo xam ne diine yàccaaral la, diine yaafuus la, diine joo xam ne dafa wax nit mu tëdd di nelaw daan ne yaakaar naa Yàlla, waaye dafa ne nga jóg takk sa ndigg, kër kër yëngatu ba pare yaakaar Yàlla. Aqilha thumma tawakkal, yeew ko ba pare nga wàkkirlu ci Yàlla. Walaysa fi lislaami hadha al maana allazi yadfau nnaasa ila alfaqri walfaaqa min fahmi zuhdi ala gayri maanaahu. Mbokk julit yi, al imaamu Xasanul Banna nee na, sëriñ bi nee na tey yenn dégg-dégg yu xat, dégg yu wérul yi nga xam ne dafa tax jullit yu bari nekk ay faqiir, nekk ñu ñàkk, jàpp ne dañoo war a dëddu àdduna, dëkk ci ay néegu ñax, tëdd ci ay der, yor ay sareti mbaam, di naan ci teen yi, duñu def dara, yàccaaral, yaafuus. Koo wax góorgóorlul mu ne déedéet, àdduna amul solo, dama dëdd àdduna, bàyyi maak benn mbubb, bàyyi maak sama der bi, bàyyi maak sama satala bi. Nee na dégg-dégg yooyu Dégg yu wérul la. Sun borom subhaanahu wa taala dafa ne kan mooy araamal yi dagan yi neex yi Yàlla wàcce ci kaw suuf? Qul man xarrama zinatallah la wax. Ana kan mooy araamal yu dagan yu neex Yàlla wàcce ci kaw suuf? Yàlla nee na yéen jullit yi yéen a ko moom, waaye àllaaxira yéen dong yéen a ciy kontaan, yéen a ciy bég. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne ëllëg àllaaxira Yàlla dina leen cëppeel ci teraanga yooyu. Sun boroom wax na ci suratu Baqara, huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamian, lépp lu nekk ci kaw suuf yéen jullit ñi Yàlla moo leen ko daganal, Yàlla moo leen ko sàkkal. Lépp lu nekk ci kaw suuf te dagan, sunu boroom daf leen ko indil yéen jullit. Kon ñun ñoo war a moom alal yi, ñun ñoo war a moom yu taaru yi, ñun ñoo war a moom yu neex yi, ñun ñoo war a moom yu rafet yi, ñun ñoo war a moom yu bakkane yi, waaye ñu teg ko ci yoonu Yàlla, ñu teg ko ci sharia, ñu teg ko fi ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam tegoon. Mbokk jullit yi, sëriñ bi nee na muy al imaamu Xasanul Banna tënkal ñu tey tomb bu baax, tomb bu rafet, tomb bu wér ci ñun ñi nga xam ne sunu dégg-dégg diine xatal nañ ko, suñu dégg-dégg diine lëndëmal nañ ko, suñu dégg-dégg diine yaataluñu ko, ba jàpp ne alal moom kenn waru koo liggéey ci àdduna, alal kenn waru koo ut, dañoo war a yàccaaral rek yaafuus, fekk du loolu. Yal na Yàlla tabaaraka wa taala taxawuñu, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar. Ñu ngi leen di dénk borom bi, yal na Yàlla aar leen, sàmm leen, taxawu leen ni ngeen taxawoo liggéey lislaam bi ci seeni ñaq ak seeni doole ak seen alal. Yal na Yàlla tabaaraka wa taala taxawee leen noonu, yal na Yàlla tabaaraka wa taala boole leen, wan leen ëllëg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.